Waaw, gannaaw bi nga xamee ne sant naa Yàlla, loolu ci li ma ko sant woon, di waxtaane góor ñi nga xam ne ci góor Yàlla yi la bokk, muy xalifa Alhaaji Muhammad Ñas mi nga xam ne kenn werante wut xam-xam, moo ñëw xamal Yàlla, xamal ñu yonent ak Seexu Tijaan. Siyaara nag ñetti fan la ko daan def. Fan bu njëkk bi tawxiid la ci daan wax, gëm Yàlla, arag ak Yàlla, xam ne Yàlla ak kenn Yàlla ki soob ci nit ñi ba nga xam ne nit ñi dañuy soobu ci Yàlla, ba nga xam ne nit ñi dootuñu gis kenn ku dul jëmu Yàlla ji. Noonu la ko daan doxalee ba ci fani ñaareel bi. Fani ñaareel bi nag mu indi la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne Yàlla mi nga xam ne moom rekk booba moo fi nekk di cappacooli. Booba Yàlla kenn xamu ko. Ba mu ko defee Yàlla nag mu bëggee ñu xam ko, dafa daal di xotti ca leeram gu màgg ga muy Mahamudu, ci la bind yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba bindee yonent bi, leeram yonent boobule ci la bindee malaaka yi. Gouvernement am daal di taxaw, mu bind ci leeram yonent bi aljanna, bind ci sawara ak mbugal ya nekk ca safara de, ak xéewal yi nekk ci àdduna. Waaw, leera yonent boobule ci la Yàlla bindee esemaaw, bind ci suuf, ci la Yàlla bindee doj yi, Yàlla ci la bindee mboolem xeeti dundat yi, moo xam xeeti dundati doomu aadama la wala xayawaan yi mooy njanaaw yi. Waaw, yonent boobu nag moom xalifa dëkk indi ko ba nga xamee ne moom yonent bi dugg na ci diggal Aadama. Waaw, ndax leeram gi Aadama lañ ko njëkk a dénk. Waaw, leer ga nekk ci waa ci ndigal Aadama di melxat yi. Aadama ne yow Yàlla, malaaka yi waa luñ may dikkee gannaaw lan la? Mu ne ko sa leer ak soppe bi la. Mu ne ko indil ma ko ci kanam. Waaw, malaaka yi in a dikkee ko kanam. Mu ne ko daa defal ma ko ci sama baaraamu sànni kaayam bi, te mooy ba daaram bi ñuy taaya. Ba mu ko defee leera yonent boobu nag ba nga xamee ne bàyyeekoo na ci Aadama, ma nga jëm ca Siisa, ba bàyyeekoo ca Siisa leer ga ma nga jëm ca Axnook, bañ ca bàyyeekoo mu dem ca Mutawasilq, ba leer ga bàyyeekoo ci Mutawasilq leer ga dem ci Adad, leer ga ngay dem di dem ba ñëw ci Adnaan, leer ga di dem ba ñëw ci Abdul Muttalib, ba mu bàyyeekoo ci Abdul Muttalib leer ga daal di ñëw ci waaw Aminatu. Aminatu nag mel ni jant ci Quraysin. Waaw, Aminatu nag daal di ëmb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bam bi am ci biiram 7 weer. Aminatu mooy nettali Mu ne gis naa mbooleem gox yi foofu nekk drapeau ak fay foloote, mu xam ne sama doom ji de àdduna bi danañ ko dégg de. Mu ne bam ko defee ba nga xamee ne yonent bi am na 7 weer ci biiram ndeyam, Jibril ñëw na ci yonent Yàlla ci Aminatu ne ko sa doom ji nga xam ne moo nekk ci sa biir bi ñu ngi ko jikkeloo jikko yonent yi, jox nañ ko jikko yonent Yàlla Aadama, ni ko ko jikkeloo wa xulqu Aadama wa jiyaadu Yunusa wa sawtu Daniyal wa hubba Hayoba wa hikmatu Lut wa busra Yankoba, waaw, wa xiilatu Ibrahima. Lépp jox nañ ko ko te bët bu set dañ ko dellu de. Yonent boobu nag ba nga xamee ne waaw maa dafa juddu, moom ne kuñ préparé la, ndax ñun de suñ juddu lépp dañu koy defal de. Waaye yonent waaye ci biiram ndeyam lañ dagg laxa lag yi moo tax mu mën a wax, ci lañ ko dog. Yonent bi ci du juddoom waaw ci lañ daggee lutam ci biiram ndeyam. Yonent dañ ko tusngal ba muy ñëwaat de. Waaw moo tax xalifa ne jaaxamatun an suurati wa wamatun nun munirun wa aynahu kalaaw. Jaaxamatun an suurati wa wamatun nun munirun wa aynahu kalaaw.
أسرتي وهو مدون منير وعينه كلاء.
Waa xalifa ne juddub yonent bi nag mu ne kaaba gi mi ngi tëdd ndeyjoor ak càmmooñ naan laa ilaaha illallahu, laa ilaaha illallahu. Waaw mu ne ba mu ko defee nag mu ne ana Xuraysin, booba Xuraysin am nañu bagaan ngoo xam ne njiglaay lañ ko def de, ndax liir bu mës a judd ci Makka rek ñu dëpp la ko ñene nga tabe nag bagaan, ndax bagaan ci ñuy séddale. Waaye keroog ba yonent bi juddoo bañ ko dëppee bagaan gi dafa xar ñeenti, waaw ñeenti gaal. Ba mu ko defee ñu ne lii kenn mësu koo gis, ndax lii di fi paase lii di mës am ci ñoom de. Bagaan gi tontu na leen ne leen yéen ngeen na waaw goog, ndax kii leeram gi ci lañ bindee jant bi ak weer bi, te képp koo xam ne mënuloo muur jant bi ak weer bi, mënuloo muur leera yonent bi de, man attanuma ko. Moo tax xalifa ne ko seera jaw na tan kaba aw alayhi aw Ali samsi ka yaqunu qitaaw.
كفو عليه أول الشمس قد يكون قطاع.
Waaw ana Quraysin, Quraysin booba buur yi ñoo mënoon a am lali weñ de, waaye keroog ba nga xamee ne yonent bi juddu na, seen lali dañ leen a mbas, seen tànk yi muur cooroor ca kaw, ñu loo seen gémmiñ yi lañ ci suuf si ñuy buusu ne auzu billahi mina seytaani rajim. Hay bi le liir mu haay gaab lali tontu leen ne leen yéen a goog, ndax kii nga xam ne moo tax Yàlla bind aljanna ak sawara ak asamaan ak suuf ak xéewal yi nekk ci àdduna mi ngi ci suuf forooguñ ko, yéen a ngeen a goog mu ci seen kaw, moo tax ñu daana leen. Moo tax xalifa ne kam sariri munakizin lil maliki hayza al kufru laysa bi imtiraaw.
سريري منعكس لملك أنت الكبرى ليس بامتراء.
Noonu la ko xalifa daan defee ba ca yooyu fan yu ñetteel ba mu indil leen Seyd Ahmad Tijaani Sërif radiyallahu anhu mi nga xam ne bam ne ca xaybu yonte da koy feeñu ne ko seex jógal ndax Yàlla yërëm jaam yi. Mu ne kasa wa kasa. Waaw, mu dellu ne ko yow seex jógal ndax Yàlla rambu jaam yi. Mu ne kasa wa kasa. Seydi Ahmad Tijaan moomu nag mi ngi juddoo ana fu mu juddoo ñene Aynu Mahdi, Aynu Mahdi, Mahdi ibnu Nukrub moo ko sancoon. Foofu la Seydi Ahmad Tijaan juddoo. Ñene bam juddoo ba nga xam ne am na juróom-ñaari weer, juróom-ñaari at, ñene ci la daal di mokkal alquran. Ñene sëriñam ba ko jàngal alquran, ñene mooy Muhammad Mamun moo ko jàngal alquran. Waaw, Muhammad Mamun moomule dafa géwéntoon daal di gis Yàlla, mu ne yow Yàlla déglu ma ma tari alquran. Waaw, Yàlla déglu ko mu tari alquran ba ci mina jinnati wa naasi. Yàlla ne ko noonu laa ko wàccee woon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kooku moo jàngal Seyd Ahmad Tijaani. Ba mu ko defee nag fa talaba ahlillaahi, mu sàkkoo xam ñooñ Yàlla ñi. Seex a ngay wëndeelu. Waaw, kum dégg ne am na xam-xam rek Seexu Tijaan demal na la la nga amul naan ko. Noonu la ko defee. Waaw, mu topp nag. Waaw, fu nekk mu dem fa, dem na Tilimsan ak Abi Samxun ak Tonus. Waaw, ba nga xamee ne nag waaw doj na ba daa dox na ba dajale ñeene nag ci la ko maamam feeñoo. Ñene ana fu mu ko njëkk a feeñoo? Ñene Abi Samxun, Abi Samxun, ñene fa la ko feeñoo, fa la ko joxee wirdo yi. Am na ñu ne déedéet, ñene ca rawdu yonent ba sallallahu alayhi wa sallam ba nga xamee ne dem na di aji Makka. Ñene bam demee siyaara ji maamam, foofa la ko yonent bi ne bu xeet loo xam li ne ko ko bàcc jox ko ko, ñu tegante loxo de. Ñene foofa la ko joxee waaye wi dew Tijaan. Xalifa moomu nag mooy ki nga xam ne léppam daka daan jaay, Yàlla da ko joxoon. Waa mu bokk ci catégorie gi nga xam ne mooy wàlli yooyu le, ñoom dañ jaay mbóot, moom ci la bokkoon. Moo tax ku ci bokkul ci catégorie gële